Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalibe yëpp, yéen bokki taalibe yi murid yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp yëpp yëpp, amul ràññeele, amul xaj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi, ñu mati ndaw ñu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne. Ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax. Ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy te doon kilifa yi diine te seeni ndaw mënuñu fee teew, mënuñu fee teew, waaye seeni ndaw teew na fi yëpp. Nañu xam ne amee nañ leen cant, amee nañ leen ngërëm, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla boole ñu dimbali. Gannaaw loolu nag, yéen bokki taalibe yi, ma nuyu leen, waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu teylu ko bu baax a baax. Ma wax ko waxin wu leer ba ba ma fi bàyyi ko, kenn du ne lii la jublu woon a wax, mbaa lii la fasoo woon a wax, mbaa lii wax ji. Dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. Ma di leen yëgal ne ci Tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu la tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax Sëñ Tuubaa moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Tuubaa gi da koo sos, tuddee ko ba jële ko ca Tuubaa ga ca àjjana. Kon nag bu waxee nag Tuubaa li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart. Ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu doy sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon dana mën a waat ne ay saadix ngeen, dana mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am. Ndax bi xidmatin la wax, aw bi hubbin la wax, aw adiyaati la wax, te yooyu yépp maase ngeen ci, kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la mën lépp. Kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne. Ma di leen yëgal nag ni leen nun Sëriñ Tuubaa la nu am, te yaakaari benn murit bu jàll Sëriñ Tuubaa amul. Mën naa daal fu ne di bërëmu, waaye bu yegsee ci Sëriñ Tuubaa fi la yem. Kon nag ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp, danga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp àddina, jébbal naa la ko àllaaxira. Moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te àddina indi la fi, jaaxaloo ma, ndax Yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawuma ci dara, ku ko fi wut si am ko. Wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi, loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal. Wax ne kenn rek moo mën a jaaxal, koo xam ne xaw ma na ma koy def, mooy koo xam ne daal ni ma Yàlla def neexu, te loolu def na bëri ko. Kon nag ma di leen yëgal ni leen ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaaxira mu mënal la lu ne tey ak ëllëg, war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko, doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante, doyoon na alsak seen diggante. Bu wëlbatikoo nag kenn ci nun ku ne mu teral ko teraanga joo xam ne gor ya daa wax ne ku leen teral ñu ne Yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba te monsieur su leen koo teral, mu teral nu ko. Kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut, war na noo baxel bis bi di góorgóorlu, te dara mënu koo tee ñëw. Te bu nu ñëwee ci ndigalam di ko sàmm, li muy tere nu di ko sàmm, bu nu ci yeggee bisu ndam rek lay doon ci ñun. Léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo, bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer. Ma di leen xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund, ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko, ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo. Te man duma xuloog buur, duma xuloog baadoola, duma xuloog mag, duma xuloog ndaw. Ngir yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn. Xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay téye déggoo ba wax tax di xuloo, te waat na ci Yàlla ne duma ko def ak kenn. Mer itam Bu ngeen gisee ne jàppee ne mer naa, déedéet, damaa am lu ma naqari. Mer moom dara mënu ma koo tax a def. Lu may gis rek lu naqari Yàlla, lu ma mënta faj, loolu it daf may naqari ngir la ma naqari Yàlla dong. Waaye nag du tee danaa xam ne inna minal mujrimiina muntaqimuuna. Yàlla bi mu ko waxee, boo gisee kuy def loo xam ne lii neexul Yàlla it, bu la naqaree war ngaa mën a gàttal naqar wa yëgul fenn. Man du ma mer, du ma xuloo. Dama bëgg rek loolu leer leen. Ma bëgg nag mu wóor leen ci ne Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar lu dul moom, diiru li mu fi ne, topp Yàlla la ñuy digal, jaamu Yàlla la ñuy digal, liggéey la ñuy digal, jàpp sunu njaambur la ñuy digal, ak jub la ñuy digal. Ku yaakaarul lu kenn nag, la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def. Nan góorgóorlu ci sàmm ndigal yi Sëñ Tuubaa yi, moo nu may ndamal tey, moo nu may ndamal ëllëg. Man nag maa ngi wëlbatiku ci kattanam ak darajaam, di ñaan ci kattanu Yàlla mi nga xam ne moom moom lépp ci soxlawu ci lenn, mu defal nu yërmande, defal nu ndimbal. Naataanga moom bëgg nañu ko lool, danañu ko ñaan, waaye naataanga joo ma sa gis rek bekkoor ca topp. Naataanga joo ma sa gis daa mujj wow koŋ. Xéewal rek a mat a ñaan, Yàlla nanu ko Yàlla defal, defal ko réew mi, defal ko mboolem jullit ñi. Xéewal nag ma leeral leen mooy lan. Mooy loo xam ne foo ko fekk day tooy xib, te reen ba nga xam ne moom moo sax, moo ko saxal, reen ba bëtu nit du ca tege, xam-xamu doomu aadama yeggu ci ba man koo dog. Loolu mooy xéewal. Yàlla nanu ko Yàlla defal te saxal ko ci réew mi, te defal ko mboolem jullit yépp. Ginnaaw bu ma xamee ne nag jottali naa leen lii nga xam ne mooy sama yéene, yéene ko ñëpp, ñaanal leen ko. Ma di leen wax nag laaye joo xam ne néewaa na lool Sëriñ Tuubaa tàggoog mbooloo te waxu leen ko, moo mujjantale ko samay wax. Saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi uhiddat lillazina amanu billahi wa rasulihi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.